Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Ñu wax leen tuuti rek ci lii di sababu tukki bi. Ginnaaw bu mu sancee dëkk bi di Daaru Salaam ci atum 1884, 2 at ginnaaw bi ci atum 1888 la sanc nag dëkkam bu sell bii di Tuubaa. Ginnaaw bi nag la sanc daaroom jii di Daarul Xuddoos. Jàkke jooju fi nekk di jàkkay Sëriñ Mbàkke Madina, foofu la daa dugge lii di xalwa. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ngën gi mbinde feeñu na ko ci ginnaaw bu mu duggee xalwa, di ko wax ne am na tukki bu yaatu de te sori te yàgg boo war a dem, waaye nag am na ay gàllankoor yu ci nekk wala ay jafe-jafe yi ci nekk. Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ma ngay xamal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko wax ne ruugi de ak bakkan bi laa mënul dara, waaye heure buñ ma ko téyelee lii di jom ji dana ko sàmm te mën na ko. Yonent bi ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam di ko wax ne am na gaay yu bari de yu la fi jiitu ci ay góor Yàlla, waaye lii nga wax de lañ waxoon, yan bi mujj na metti ci seen kaw bañ mujj saalik. Seexul Xaddim di wax ngën gi mbindeef rek ba nëgëni daal ruugi daal la mënul dara, waaye jom ji ak kàttan gi atan na ko. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di yokk ca wax ja, di ko wax ne nag ba tey itam am na beneen gàllankoor bu ci nekk, ndax kat sa nijaay ji di Sëriñ Mbusoobe Buso fii ak mi ngi fi, yan bi moom du mën a am, ndax kat suñ boroom tabaaraka wa taala weg na ko te rus na ko te lépp lum ko ñaan dana ko ko may. Ñaareel bi nag mooy sa dëkk bu sell bii nga nekk itam di Tuubaa, fii ak yaa ngi fi, benn natt du la fi mën a dal, ndax aar nga ko te yiir nga ko, te suñu boroom kat du la fi teg mukk ab nattu. Loolu lépp nag tax na Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim génn ci dëkk bi di Tuubaa, dem ci Jolof, sanc fa ab dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari Jolof. Mu nekk fa ci diirub lu tolloog 4 weer yi suñu boroom. Ci biir 4 weer yooyu nag mag ñu bari dégg nañ ne ma nga fa, rawatina lii di tubaab bi. Tubaab bi nag yónni woon na ndaw ginnaaw bu mu yëgee ne ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jóge na Tuubaa, mi ngi Jolof ci wetu chef de canton bii di Sàmba Lawbe Penda. Loola itam xawoon naa jaaxal tubaab bi lu waral loolu. Kii di Maam Abduloo la tubaab bi yónni woon ngir mu coytul ko sëriñ bi ba xam ci lan la nekk. Maam Abduloo ñëwoon na seet si ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Bi mu delloo ci lii di gouverneur bi, xamal na ko ne kee ma fekk nee daal mbooloo mu bari wër ko, ñii yor ay ngànnaay, ñii toog di déglu lu dul ndigalam, dalul sama xel. Te fekkoon na nag lu ko jiitu nag ci mois de avril ci atum 1889, administrateur des colonies yónnee woon na ay bataaxal ci Njàmbur, Bawal, ngir itam ñu mën a am ay renseignement ci lan la cheikh bi di def ci tund woowu. Ñu teg ci 2 weer, muy le 27 juin 1889. Lettre boobu bi ko tubaab bi laajee ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, ma nga leen di xamal ni moom gisutub lettre, déggutub lettre, waaye saa buñ bëggee mu tontu leen dana leen tontu. Tubaab bi nag wéy na nag di ñaaw njort ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, waaye ba nëgëni rek amagul lenn lu mën a tuumaal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, ndax gisu ko muy doxalee ni sëriñ si ko jiitu doon doxale. Ba tey itam tubaab bi gisul Seexul Xaddiim di doxale ni fi buur yi daa doxale. Kon nag ba nëgëni itam ñaaw njort gi mi ngi ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, waaye daal xam na ne wuute naag ñim doon xeexal ciw doxaliin. Ñaaw njort gi mi ngi wéy di am ci tubaab bi digganteem ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Ñu teg ci 6 at, muy 10 fan ci mois de juillet ci atum 1895, administrateur bii di Leclerc yónni woon na ab lettre directeur des affaires politiques ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim bisu 1 fan ci mois de juillet, tombeeg muy bisu Tamxarit. Directeur des affaires politiques bi mu eggee ci bis boobu, fekk na ñu bari wër ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Bi mu ñibbisee di wax Leclerc, mi ngi koy wax ne daal mbooloo ma ma fa fekk takk na lool, waaye nag la ñuy wax daal ba nëgë ni mënumaa xam lii la wala laa. Bis bii nag fa la fekk Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi ñaareelu xalifa Xaadim Rasuul. Bisub keroog Maam Abduloo lañ yónni woon ngir mu xool si ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim naka la nekke foofu ci Mbàkke Baari Jolof. Bisub keroog itam dafa tombe kii di Sàmba Lawbe ñëwoon fa ak ngan. Boole koog nag am na yeneen magi murit yoo xam ne nii itam ñëwoon nañ fa doon ziyaare si ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Kon bisub keroog xumb na lool ci Mbàkke Baari Jolof. Bi Maam Abduloo delluwaatee Ndar, loolu la wax tubaab bi, boole koog di ca dollil na ko nag gaa yi ma gis ñu wër ko ay ngàndaay la yor. Nañ teewlu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mu nettali ñu ko.
Jolof nag mu dem fa foofu Mbàkke Bari boobu yi am na fa 4 weer la fa am képp. Yàllaate digg ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu jël si ko fa. Fekk na moom boobu loolu na siiw dem daal moom boobu moom dana siiw ni dem nga amul man seen sabab lu muy wax yi jaxase ko rek diggante moom tubaab bi ñoo ko jaxase won ko ne ko kee doo leen jëm waaye foofee ci kaw la jëm si bëgg a xeex yow rek moo tax ni ñi fi ñi ko jëkkoon defoon. Fekk na moom dem rek dem rek la bëgg. Sama kanam la loolu lépp na maa ngi teew dara mu ci toog na fa ba am bis ku ñuy wax ma du ñëw fa. Fekk dégg-dégg boobu yi moo tax mu dikk.
Déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu. Waaye nag mu Abdu nag fekk boobu moo ñël benn seeti yi ci booba ci mu tàmbali ko ci moom. Mu ne borom daal naa ko seeti. Ma ne ko dem seet ko ci ñëw wax ma lu fa ne. Dem dem dikk yàlla bis bu mu ñëwee fekk na bu Samba Laobé boobu mooy buur ba Jolof. Mu financé fi ma Abdu financé ci suba Samba Laobé bàyyi ko ca Jolof ànd ak Jolof gépp ab xare xare la ñu. Xam nga buur bu jógee ñu mbooloo lay doon bari bari ak ci fas ñaari góor ak lu ne lépp maa ngi jàll moom man. Ba mu dikkee Ceerno Sëñ Ibra Fati mi nga xam ne moo amee moo sañ ci Daaru Muti, moo nekkoon Daaru Muti, fekk boobu moo fa ne mooy fi mu la gan ñi jaar. Mu dikk ne sëñ bi waaye Samba Laobé li moo fi ñëw. Mu ne ko na tekki te ñëw nu waxtaan. Laaj ko nag boo xam ne lu yoonam. Mu ne ko dara, dafa dikk rek fekk ma fi, ma dikk di ko nuyu si rek di ko sargal. Maa ne sama gana yenn fa ñu ganale ko gan goo xam ne kenn su ko gis. Ci ngoon ci teg soni ko mu gont di dem. Fekk man mii am na maam bi ñuy wax maam sëñ Maam Fall Ñang, man ma ànd ak magu Jolof yëpp. Moom it ñu dem àndal daanaka moo ëppalee waaye am àndal sax ci bari. Ci takkusaan yi suba da ñëw moom it fanaan si. Sëñ bi nuyu moom dal ko moom dal bu mel ni bu mu dalaloon kale. Moom bi moom gont moom bi gis ko demagut. Sëñ bi yéen sama maam jooju mu dem. Waaye ñu daal fii xëyee nag di dellu tàggu sëñ bi ne ko maa ngi dellu nag. Nekk fekk na booba yi mu gis fii moom la xalaat, moom lay wax yi bu demee.
Bi mu demee ba egg nag Ndar ci Leclerc le 10 juillet 1895 la ko rendre compte, di ko wax mbooloo mu bari maag jataay baag ñam fa fekk. Ndax bu leen fàtte ne ñi àndoon nag Sàmba Lawbe kat ay ngànnaay lañ yoroon, te moom dafa jortoon ne ñooñu itim armeb sëriñ bi la. Kon nag tubaab bi wéy di gën a ñaaw njort ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, ndax kat ñi mu yónni woon bi mu ñëwee liñ ko wax dalalul dara xelam. Kon tubaab bi nag convoqué na ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, waaye wuy siwut. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru la yónni woon ca booba, mu demal sëriñ bi ngir tontul ko. Boole ko nag maam Abduloo di wéy di def ay pexeem ngir ñu jàpp ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak kii di Sàmba Lawbe. Lan moo tax nag mu bëgg ñu jàpp ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim? Ba nëgë ni kenn xamul lan la, waaye rek saa su ne mi ngi ci ay pexe ngir ñu teg loxo ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Mu am bis kii di Sàmba Lawbe moomu gane si woon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, jiite itim tund wow di Jolof. Ab tampon yàqu woon, mu yóbbu woon ko ci dëkk boobu di Ndar Géej doon ko defarlu. Maam Abduloo demoon na keroog fi ñu doon defare lii di tampon yi, fekk na fa tampon yu baree bari yu yàqu, waaye lépp rek bu leen fàtte ne daal mi ngi ci pexe yi ñu teg loxo sëriñ bi. Lan moo tax nag ba nëga ni ump na ku ne? Keroog bi mu eggee foofu bay wër tampon yi di laaj, bañ na ko bii Sàmba Lawbe moo ko moom, mu laaj lan moo ko fi indi, ñu koy wax ne dafa am ay jafe-jafe mu ko doon defarlu ngir ñu defaraatal ko ko. Maam Abduloo defoon na aw këyit ci poosam. Këyit woowee nag jël na ko, fexe na daal ba dóor ca lii di tampon ba mu marqué ca, mu fab def ci poosam, toog di waxtaan ba ñibbi jotee mu ñibbi. Keroog bi mu ñibbee la bindub lettre di wax gouverneur général bi: man Sàmba Lawbe jiite tund wi di Jolof ak man sëriñ bu mag bii di ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, moytuñu, ñu ngi ci say tànk te danañ dal ci sa kaw. Am na nag ay buur yu la ko daa wax, waaye ñoom laataa ñuy ñëw daw nañ, waaye ñun nag duñu ñooñu. Na nga xam ne daal saa su ne ñu ngi ci say tànk te danañ dal ci sa kaw. Loola la maam Abduloo bindoon ca lettre ba adressé ko ki nga xam ne ni moom mooy gouverneur général, ngir wax ne Sàmba Lawbe ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ñoo ko bind. Lettre boobee nag moo jural ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim demu Gabon gi. Ñu teewlu Cheikh Mamadul Faadal ba tey mu nettali ñu naka la maam Abduloo def ba bindub lettre ci tampon jàmbur.
Samba Laobé bi amoon na tampon bu mu daa def ci leetaram mu yàqu woon, mu yóbbu ko Ndar di ko defarlu.
Waaw.
Waaw, maa bi dox na ba dikk foofee yi ko defaree seen tampon yu bari ne fa. Ma ne waaw, bii ana ko moom bii, waaye ana ko moom bii, ana ko moom bii, ba àgg ci bopp Samba Laobé. Ne ko bii Samba Laobé borom Jolof moo ko doon defarlu.
Waaw.
Mu ne ko ma gis waaye ndax pare na? Mu ne ko waaw, pare na. Ñu koy kayit ngi fi yu bari. Mu fab ko def ko nii, teg ko ci kayit wa, sànni si kayit rek, mel ne amu ci soxla. Mu dem rek mu fexe ba ko yóbbuwaale. Mu ko yóbbuwaale ba ci suba, ba ci suba sax daal di bind benn leetar, daal di wax ne man Samba Laobé, ci kayit wala ko bind, man Samba Laobé.
Waaw.
Maag Sëñ Bamba yow borom Ndar defaroo, ñoo ngi ñëw ci yow. Sama mag waxoon na la lu mel nii, waaye fekk ne moom boobu dafa bëgg a daw. Mu dalaa woon la dikkal. Ba nga ko waxee ne ko bis sangam danaa ñëw def nangam ci jàkka yi yang-yang ja, fekk na mat na ab diir bu sori. Daal defaru, daal di rey nagam, daal koy seet ay seet, daal di warlu ay baraay yu jeex lu ne ak sànqal. Sakk yenn seen yi daal di xëy dem rek. Bis ba nga xamee ne bu moo wax ne borom daal ne ko boo dikkee naa la nangam, wax wax ji ñàng ñàng. Bis boobee fekk na def na ba jekk. Borom daal itam xëyee nag Ndar di dikk, ne ko maag si fekk mu riyaan ci guddi ga dem fekk ko fa. Mu dem yëpp ànd ak Jolof yëpp daw. Mu ne ko man sama de man du ma kooku, man lii ma la wax moom, man moom maay dikk maag Sëñ Bamba na ñëw ci yow. Te mu daa woon man nag wóolu woowu la noo ngi ñëw. Ma du bind lii daal di signé def ko ci am borom.
Xam nga tampon baa ngi ci.
Kon nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di gën di am ay jafe-jafe digganteem ak tubaab bi, ndax kat tubaab bi jotoon na renseignement bu koy wax ne ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim foofu mu nekk ci Jolof, mbooloo mu bari ñu ngi koy wër saa su ne te yor nañ lii di ngànnaay. Boole koog nag lettre bi nga xam ne nii jot na ko, mu gën a garaawal situation bi, ndax lettre bi Maam Abduloo ma ngi koy wax ne: yow tubaab bi, moytuñu man Sàmba Lawbe de, maag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, saa su ne bay boo nga jort ne ñu ngi ci sa kaw. Loolee nag taxoon na tubaab bi ne la wutut ba yandoor, waaye itam nag fitam dalul, ndax dégg na doole ju ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim am foofu ci Jolof. Mu xëy suba woolu kii di Maam Abduloo mi nga xam ne ni saa su ne bu lettre ñëwee moom moo koy jàng, mu di ko xamal ne jot naa ay lettre yu takkoo takku. Maam Abduloo comme moo bind lettre ba, moom moo koy jàng, fa mu jaar ba bind ko rek fa lay jaar ba nettali ko, di ko xamal ne lettre bii de Sëriñ Tuubaa ak kii di Sàmba Lawbe ñoom ñoo la ko bind. Ñi ngi lay xamal ne yow baye boo nga fagaru, ndax kat saa su ne mën nañoo xëy dal ci sa kaw wala ñu gont dal ci sa kaw. Loolee nag bi ko tubaab bi déggee, aw fitam dalatut. Ñu teewlu Cheikh Mamadul Faadal mu nettali ñu keroog bi Maam Abduloo waree jàng lettre bi nga xam ne ni moom moo ko bind ci teewaayu gouverneur bi, lan la wax gouverneur bi keroog.
Bu ñu andee courrier ba, fekk ci lettre boobale, borom daal gis ko, da xotti ko, daal di bi woo nañ ma wool, waaye nañ ma wool kii, nañu woo ma Abdou, mu ne ko lii sa yaa ko war a jàng, jàng ko. Ku ma ko bindoon mu jaar fu mu jaaroon rek, mu ne ko yow borom Ndar, man Samba Law bi maag Sëñ Bamba ak Jolof gépp defaru dikk na ci sa kaw. Lii loo ci xam nag? Ah, xam ci dara, mi ngi nii rek leen di laa ci xam. Jàppi ko rek, jàppi ko rek.
Fekk leen bala ñoo ñëw.
Jàpp leen rek laa ci xam. Kii nga xam ne moom la fa, moom laa fi dem, mu fekk ma fa nag. Kooku de mu lu njëkk rek mooy sëñ bi rek ne ko ah, kooku ni ñuy waxee kattan bari rek ni mel def ngeen loolu des na ko mën a ma ne mën naa ko de bu ma booleeg Waaw, dinaa ko mën.
espace yi.
Waaw, wax na ko ay ci boobu defal. Te dafa ay espèce yu bari. Jaraaf njaambur rek wala chef yi newoon foofu yëpp mu dikk, ñu ànd ak ñoom dikk ba Jeewal, mu bàyyee fa ñooñu ñëpp.
Gouverneur bi laaj na Maam Abduloo lettre bi mu jàng lu ciy pexe. Maam Abduloo di ko xamal ne man de boo ma booleeg armée bi, mën na maa dem jëli ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, wala menn man mi dong mën naa koo jëli. Tubaab bi di ko xamal ne ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dégg naa ne bari na doole de. Maam Abduloo di ko wax ne loolu daal du ci dara, man daal boo ma booleeg armée bi mën naa koo jëli. Tubaab bi noonee ko Maam Abduloo waxe ni la ko defee, boole koog lii di armée bi ngir ñu dem jëli ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Biñ ñëwee nag ba ci dëkk boobu di Jéewul, la Maam Abduloo wax armée bi ñu toog foofu xaar ko fi, mu dem Mbàkke Baari Jolof jëli ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Mu ngi leen di wax ne benn sàndarma rek doy na ngir mu ànd ak moom jëli ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, ñi ci des nag nañ toog foofu ci Jéewul xaar ko fi. Keroog sax sàndarma ba, Maam Abduloo ma ngi koy wax ne bul sol tëni, solal yérey olof ndax nga yiw. Maam Abduloo ak garde boobu di sàndarma bi, biñ egsee ci Mbàkke Baari Jolof bisub keroog itam, fa la fekk kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke. Ba tey nañ ko teewlu mu wax ñu bi Maam Abduloo ñëwee ba Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim xam lan moo nekk tànki Maam Abduloo, lam wax Maam Ceerno Ibrahima Faati.
Ànd ak benn sandarma sol yére wolof, ànd ak moom ci sama kanam. Ñu ngi fanaan si weesu alxames la ñu fanaan si guddi ajjuma ga. Fan ci suba sëñ Cerno ne sëñ bi waa ji moo ñëwati, moo Abdou delsi na. Ne ko waa ku mu dikk? Ñu ko ne ko man de li ma yónni dañ ma lay wooloo de. Ku mu gëmewu ko ne ko ay ca daal di defaru ci bëccëg boobee, ci bëccëgu àjjuma bi. Dafa dajale wax ne mi bëgg yu bari yëpp, maa ngi taxaw. Nag ko def jant ba so.
Ci alxamis joojee mu ko ko waxee ba set di ajjuma, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wax ko kii di Maam Ceerno Ibrahima Faati, di ko xamal ne Maam Abduloo mi kat nee na tubaab bi dama soxla, kon nañ ma defaral samay bagaas ndax damay wuy ji. Ñu yendoo ko defaral ay bagaasam bëccëgug ajjuma ba set di samedi ci fajar, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waree fa aw fasam ngir dem. Ñu teewlu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mu nettali ñu samedi 10 fan ci mois de août ci atum 1895, fajarug wax set googee nu Seexul Xaddim jógee Mbàkke Baari Jolof.
Mu daal wax yu sew sew nii, wax wér wax sax la dajanteel. Sëñ bi génn ci jàkka ja, takkal nañ ko fa sama war ba noppi. Mu woo ma, maag sëñ Modou Moustapha, ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone ko ci penc ma. Am na foofu garab goo xam ne sax garab la gudd gudd. Dañ ko gor léegi.
Waaw, woon nañ ñu ko.
Foofu lañ taxawoon booba, fa lañ taxawoon fas fa. Ñu ci di war dañuy woo ñu ñëw ci wetam. Ñaan ci suñu ñaari bopp. Dénk na leen Yàlla, maa ngi dem.
Dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem. Fan la Seexul Xaddim jëm? Ndar Géej, wuy jit lii di tubaab bi ci convocation bu mu ko amal. Yoon wa nag nii la tëddee: ginnaaw 6 heures du matin mu jóge Mbàkke Baari Jolof, 14 heures di waxtu tisbaar mi ngi ko fekk ci dëkk bu ñuy wax Jéewul. Maam Abduloo bi mu àndeek ñi doon jël si Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba ci dëkk boobu di Jéewul, foofu la waxoon ne nañ ko bàyyeeg benn sàndarma mu ànd ak moom. Muy xamal sàndarma ba da ngay sol lii di yére yi wolof teñ dem jëli.
Ku baax ki wax armée bi itam nañ toog xaar ko foofu. Kon 14 heures ci le 10 août 1895 def samedi, foofu la Seexul Xaddim dajee gaañooñu. Bëccëgug 10 août googu mu yendoo ci dëkk boobu di Jéewul. Keroog bi muy jàpp ngir julli lii di tisbaar, soxna su ñuy wax Njéeme Ba moo ko may ndox mu jàpp. Seexul Xaddim laaj na ko: "Naka nga tudd?" Mu ne ko Njéeme Ba. Seexul Xaddim di ko wax ne Yàlla de moo kiimaane, ñi nga xam ne nii ñoo may jël si de, fas yéene maa yóbbu Ndar ngir ate ma, dañuy jéem jéem ba. Soxna Njéeme Ba moomu sax ak njabootam ba nëga ni ñi ngi bokk ci commission ñaari ràkka yi. Seexul Xaddim yendu foofu, fanaan fa guddi gaaw googu, 10 fan ci mois de août ci atum 1895, fajarug dimanche 11 fan ci mois de août ci atum 1895, Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim jóge Jéewul ànd ak lii di armée bi ko doon jël si, ñu fas yéenee dem nag lii di Ndar Géej, fara jaari Luga. Kokki lañu teere ji. Kokki googu ña ngi fa egg itim lii di waxtu tisbaar, waaye dañoo bëggoon a fanaan Kokki doog a xëy dem. Biñ egsee Kokki nag, ni leen waa Kokki teeroo dalul lii di xelum tubaab bi. Ñu xam ne daal kaso du kanam, waaye koo ko tëjal mu xam ko. Boole koog ndox mi doon ñaan ngir wëgg seeni fas itim, waa Kokki dañ leen a tànqamlu. Ñu xam ne fii daal du yendukaay, du fanaanukaay, te lu ko moy itim mën nañoo dal ci seen kaw. Ñu armal wuti Luga loo. Guddig dimanche googu dañoo fanaanee dox ànd ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ba ci fajaruk altene gi, ndax Seexul Xaddiim wax na ci Jasaawu Sàkkoor di wax ne fajaruk altene la egsi ci gaar bu Luga loo, ndax fajar googu nag foofu sax la ko jullee. Ba seddi altene 12 fan ci mois de août ci atum 1895, tubaab bi nekk ci gaar bu Luga loo di xaar nag saxaar gi mu war a jóge Ndakaaru pour ñëw yóbbu leen Ndar Géej. Foofu lañ yendal ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci gaar bu Luga ba ay 5 heures bi, maanaam 17 heures, saxaar gi ñëw. Waaye keroog mbooloo mu bari fekk nañ Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim foofu ci Luga loo ngir bëggoon a ànd ak moom dem Ndar Géej. Tubaab bi nag def na ay pexe ba ñooñu demuñu, ndax da leen doon wax ne yéen ak sëriñ bi du ngeen mën a bokk wago wu ngeen dugg, yéen da ngeen di dem ci wago yu féete ginnaaw ngeen dugg ci, saxaar gi yóbbaale leen. Sëriñ bi ñu dugal ko ci wago wi ci kanam. Naka te tubaab bi bu gaa yi duggee ci wago wi ci ginnaaw, ñoom danañ fexe ba lonki wago woowu. Bu saxaar gi dee dem, wago yo muy yóbbu, ñoom ñooñu bëggoon a ànd ak sëriñ bi dem Ndar du leen yóbbaale. Kon noonu la tubaab bi def ba fa gaaya bëggoon a ànd ak sëriñ bi. Kon sëriñ bi mi ngi egg Ndar altine 12 août 1895 ci bi 18 heures jàpp 19 heures jotee, ndax foofu kat lu jullee lii di timis. Timis googu mu egg si Ndar di 12 fan ci mois de août ci atum 1895. Ginnaaw nag bu ko tubaab bi gisee ba xam ne daal kiñ doon jëli lu jëli nañ ko ba indi ko, tubaab bi joxoon na ko benn liste di ko wax ne ñii daal ay kilifa lañ yu nekk ci dëkk bii di Ndar, ñii ñu la jox seen tur nag, ku la ci neex mën nga caa dal. Seexul Xaddiim jël naar bu ñuy wax Mohammed Xorey Seen, ab naar la woon, ab interprète la woon. Kër googu la Seexul Xaddiim nekkoon, waaye nag dem na ba mujj gi daal lii di xelum tubaab yi dalul ci diggante kër googu ak Seexul Xaddiim, ndax saa su ne murid yi dañ fay gën di bari, boole kook nag di sikkar, te tubaab bi jortoon na ne daal lii bu yàggee mën naa jur leneen. Te it murid ya fa nekk dañ leen di tànqal, ndax kat njàng mi da leen di fat. Kër Ahmed Xurey Seen bii nag mi ngi ci quartier bu ñuy wax Soor ci Ndar Géej. Foofu Seexul Xaddiim nekkoon ci quartier boobu di Soor, léegi ab école la, kon école élémentaire Xayaar Mbeng la jamono ji. Kii ñuy wax Ahmed Xurey Si nag, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim fekkante wut ak moom jamono, waaye nag ci diir boobu mu def Ndar demoon na ca pakam ba ngir barkeelu ca barkeb jëmm jooju. Waaye kër Ahmed Xurey Seen la daloon, bokkut ak Ahmed Xurey Si. Fekkante wuñ jamono bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di dem Ndar. Ba tey yóbbuwaan nañ ko faneen ci quartier boobu di Soor. Fiñ ko yóbbuwaatoon ngir mu nekk fa nag, am na ñu wax ne lenn ci kilifay colon yi ñoo fa dëkkoon, am ñu ne déedéet, foofu kay général Leclerc moom moo fa dëkkoon. Ci kër googu ñu ko yóbbuwaatoon ci Soor, waaye foofa nag ci benn magasin lañ ko daa tëj moom Seexul Xaddiim. Jabaru ka nekkoon ci kër googu am médecin la woon. Seetlu woon na ne daal tëj gi ñuy tëj Seexul Xaddiim moom lu ko metti la. Waxoon na kii di jëkkëram di ko wax ne man mii di docteur de, doomu aadama bii ñu jàpp fii di ko tëj baaxul ci moom, ndax deret ji du circuler, deret ji nag dafa war di dox, kon nañ ko tijji. Foofee ñu tëjoon Seexul Xaddim di magasin, mooy laboratoire bi gën a rëy ci Ndar tey denc lii di deret, ndax deret ja docteur ba tuddoon di jabaru commandant ba, foofee mu ko tudde woon banque de sang bi gën a rëy ci Ndar Géej, foofu la nekk, moom mooy bërëb ba sax bàyyu Seex Saaliwu du moroom. Foofu itim daana def saa bu xëyee ñu ba ko mu dem julli doxantu. Bu daa doxantu, fi mu ëppoon lim daa toog ci Ndar Géej mooy foofu banque boobu nekk di SGBS ci Ndar Géej. Am na jàkk ju fa nekk ju Ñuy wax jàkkay seng. Foofu sax la bind xasida gii di Asiiru. Bërëbu ziyaar la ba nëga ni ci Ndar Géej, ndax Xaadim kat daana fa toog lu yàgg. Bu ñibbisee nag, bu guddi jotee, ñu dencaat ko ci magasin bi. Ci Ndar googu itam la gisee woon na ku ñuy wax Mabey Njaay, mooy bi muy bind Asiiru di ko wax ne danaa tukki, danaa ñibbisi. Foofu itam ci Ndar Géej lañ ko boole woon ak gaynde ga ci fi ñuy wax toolu buur. Kon Seexul Xaddim ci lool nag la sax ba le 4 septembre ci guddi, ñu yóbbu ko ci benn camp militaire bu nekk ci quartier bi ñuy wax Roña Nord. Bi asamaan setee nag di le 5 septembre nag lañ ko indi ci gouvernance bu Ndar Géej ngir fas yéene koo àttee ci conseil privé boobu. Alxemis di le 5 septembre 1895, ci bu 9 waxtu jotee ci suba, ci benn salle boo xam ne ni salle fermée la. Atte bi, ñi koy fekke dañ leen di segg. Liñ koy toppee nag mooy ku nar a daaneel nguur, ndax lettre Maam Abduloo bi moom rek moo ko indi Ndar Géej, mook Sàmba Lawbe Penda mi wax ne daal buur fagarul, danañ daaneel sa nguur wala ñu ngi ci sa kaw. Kon bu doon jamono ji, ñu ne article 80 moo dal ci kaw, te article boobu jamono ji kum dal ci sa kaw du yomb. Lu jiitu le 5 septembre 1895, tubaab bi doon na wéy nag di bind ay lettre, ndax ñim séqal projet Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim bi da leen di rendre compte. Moo tax saa su ne ci diirub le 12 août biñ tegee loxo Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ba le 5 septembre, saa su ne tubaab bi daana rendre compte lu xew ñum ko séqal. Le 15 août 1895, gouverneur bu Sénégal bind na benn lettre di wax ndaw yi ko toogal ci Louga, Bawal ak lii di Njàmbur, pexe miñ tëraloon ci 1 fan ci mois de août ba 9 fan ci mois de août ci atum 1895 ngir ñu teg loxo ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim, loola sotti na. Le 29 août 1895 ba tey, tubaab baa ngi gën di dëggal na rek teg loxo giñ bëggoon a def ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim def nañ ko. Le 5 septembre 1895 di bisub alxemis nag la conseil privé bi amal benn ndaje ngir àtte nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Procès verbal bi, boo demee archive bu France fekk ko fa, section FOM Sénégal numéro 127. Bisub alxamis boobu di 5 fan ci mois de septembre ci atum 1895, ci bu 9 waxtu jotee ci suba gi, ci bureau gouverneur boobu wala ci gouvernance bu Ndar Géej lañ àttee nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim. Bisub keroog ñii ñoo fekkee àtte ba wala ci teewaayu kilifa yii la. Ku ñuy wax monsieur Mouté moom moo nekkoon gouverneur di président ndaje ba, ndax booba kat gouverneur bi fi nekkoon dañ ko doon doog a remplacer, te moom mii mooy ki ko wuutu woon. Ñaareelu kilifa gu fekke lii di àtte ba bisub keroog mooy ku ñuy wax Ersan Gili, moom moo nekkoon commissaire des colonies, chef du service administratif. Ñetteelu doomu aadama bu fekke àtte ba mooy ku ñuy wax Boye, moom lieutenant colonel la woon, di commandant supérieur des troupes par intérim. Ñeenteelu doomu aadama bi mooy ku ñu doon wax Jorket, directeur de l'intérieur la woon par intérim. Juróomeelu nit ku fekkee àtte ba mooy ku ñuy wax Clerc, médecin principal la woon, chef du service de santé. Juróom benneelu doomu aadama bu fekkee àtte ba mooy ku ñuy wax Orgaret, lieutenant de vaisseau la woon, délégué du commissaire de la marine. Juróom ñaareelu doomu aadama bu fekkee àtte ba keroog bisub alxamis le 5 septembre ci atum 1895 ci conseil privé biñ amaloon ngir àtte ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mooy monsieur Béchiat, conseiller privé titulaire. Juróom ñetteelu doomu aadama bu fekkee àtte ba mooy ku ñuy wax monsieur Lumben, conseiller privé suppléant la woon, Superville, secrétariat architif. Kon juróom ñetti tubaab yi ñoo fekkee àtte bi ak seeni garde ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim mi ñuy àtte ak Duudu Sekk benn Maxtaar mi nekkoon interprète bi. Bu tubaab bi laajee ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, Duudu Sekk benn Maxtaar wax ko ci wolof. Bu Seexul Xaddiim tontoo, Duudu Sekk benn Maxtaar waxaat ko ci tubaab. Bisub keroog àtte ba lii moo ca tukkee bi ñu noppee. Membre yi séqoon àtte ba itam, bisub keroog kenn ku ne signé nga ne li tukkee ci àtte bi ànd nañ ci. Waaye nag pexe bi mooy dañuy jël Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim yóbbu ko ci réew mi di Gabon. Ci bisub nag le 21 septembre lay jóge Sénégal. Balaa boobu nag ci le 18 danañ ko jële fii ci Ndar yóbbu ko Ndakaaru, mu doog a mën a dem foofu di Gabon. Bu dee dem nag ci lii di ak gaal lañ koy jaarale. Diirub li muy nekk Gabon nag, weer wu jot danañ ko fay 10 dërëm ngir mu mën ci dund. Procès verbal bi nag moo nekkoon N1, délibération bi moo nekkoon N16. Soo demee Archive nationale, lii ma la wax danga ko fa fekk. Atte bi bi mu jeexee ci bëccëgug le 5 septembre, Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ñi ngi ko fanaanal nag ci guddik 5 septembre ci benn cellule bu nekk ci Gouvernance bu Ndar. Cellule ba ba nëga ni sax murit yaa ngi koy ziyaare. Nekk na fa nag ab diir ci biir cellule boobu, ndax kat léegi mi ngi ci kaso bi ñu denc. Mujj gi nag jëlee nañ ko foofu ci gouvernance bu Ndar géej, yóbbu ko nag fi ñuy wax toolu buur. Toolu buur nag mi ngi ci quartier bii di Soor. Tool bi li ko waraloon mooy nguuruk Afrique occidentale ñoo daa def bépp gàncax goo xam ne nii daal tubaab bi gis na ko te jort ne buñ ko bayee mu amal njariñ lii di àdduna bi wala lii di Afrique. Foofu ci toolu buur lañ ko daa essayé, muy fi lañ ko daa njëkk a bayee. Nu mu mel nag ñu doog koo tasaare ci askan wi. Foofu itam Seexul Xaddim nekkoon na fa ngir itim di liggéey. Foofu sax lañ ko boole woon ak lii di gaynde gi ci tool boobu, mi ngi ci quartier boobu di Soor. Kon foofu la nekk ba le 18 septembre 1895, ñu doog ko faa jëlee nag yóbbuwaat ko Ndakaaru ngir mu am fa 3 fan, ndax le 21 kat la projet bi waxoon ne ci la Seexul Xaddim war a jóge nag lépp luy territoireu Sénégal. Kon Ndakaaru dong nag la mën a jaare, ndax foofu kat la bato yi nekk. Fas yéene koo yóbbu Gabon. Gabon googu la nekk ba le 20 septembre 1902, ñu dugal ko ci benn batom napp bu doon napp ne dana jaar lii di Sénégal. Autorité coloniale yi doon xamal bato bi ne heure bu jaaree Sénégal na fa wàcce lii di Seexul Xaddim. Kon Seexul Xaddim am na ci bato boobu ak ci biir ndox mi bi muy ñibbisi lu tolloog weer ak 22 fan. Ndax kat bu leen fàtte ne bato bi day napp te Seexul Xaddim taxu koo jóg. Kon kat heure bu egsee Sénégal baax na, Seexul Xaddim dañ koy indaale rek. Kon le 20 septembre 1902 ba le 11 novembre 1902 muy doog a egsiwaat Ndakaaru. Bi mu nekkee Gabon ci atum 1895, xam ngeen ne coow li taxoon ñu yóbbu ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ci géej gi, mook Sàmba Lawbe ñoom ñoo ko séq, ndax maam Abduloo kat lettre ba ñoom ñaar la ci tuumaaloon ne ñoo ko bindoon. Kooku di Sàmba Lawbe nag, ginnaaw bu ñu àttee ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ba yóbbu ko Gabon, moom itam tubaab bi mi ngi ci ay tànkam. 5 weer ginnaaw bu ñu yóbboo Seexul Xaddim ci Gabon, muy atum 1896, tubaab bi nag wàcce na kii di Sàmba Lawbe ci fonction yiñ ko joxoon, mu nekkoon lii di jaraafu Jolof, mook mbooleem ñuñ falandoo woon. 2 fan ci mois de janvier ci atum 1896, conseil privé bi àtte woon ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim amalaat nañ beneen réunion ci biir Ndar géej googu, waaye top secret lañ ko tudde woon, mooy képp koo xam ni réunion bi soxalu la, la cay tukkee sa yoon nekku ca. 4 fan lañ ca teg ginnaaw bi ñu amalaat beneen réunion wala ñu génne benn lettre. Inspecteur général des colonies ak gouverneur général Afrique occidentale française ak ministre bi yor wàllu colonisation ci Paris génne nañ benn lettre di wax ne article 4 biñ amaloon ci le 30 septembre 1887, conseil privé bi sukkandiku na ci le 2 janvier 1896 di wax ne kii di Sàmba Lawbe Penda, ex buur ba Jolof, crime haute trahison lañ koy toppee. Kon réunion bi amoon ci le 2 janvier 1896 nekk top secret. Kon le 6 janvier xam nañ kon lan moo tukkee woon ci réunion booba, mooy Sàmba Lawbe dañ koy wàccee ba pare dañ koy yóbbu Gabon di ko toppe nag haute trahison, ndax fonction yiñ ko joxoon da koo foye. Kon Sàmba Lawbe mujj na fekk si ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim foofu ci Gabon. Le 1er février 1896 la ko Buuna Njaay, nekkoon doomu Alburi Njaay, remplacé foofu ci Jolof. Décret bii nag, ministre des colonies mooy ki ko signé. Le 23 septembre 1899, muy 5 at ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee Gabon, gouverneur bu Sénégal bind na lettre commissaire général bu Congo française foofu ci Libreville di ko wax ne jox naa autorisation kii di Maam Cheikh Anta Mbàkke, rakku Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim la, ngir mu ñëw xool si magam jooju. Waaye nag li ko dale ci le 23 septembre 1899 ba le 1er janvier 1900 mën na ko fee nekk, waaye le 2 janvier fu ngeen ko gisee Gabon jàpp leen ko, ndax visaam jeex na. Foofu nag ci Gabon lu bari xew na fa ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Façon natt bu ne itim def nañ ko ko foofu ci Gabon, lu ne itim daj na ko fi. Mag ñu bari itim ñëw nañ foofu fekk ko fa ngir ziyaare si ko, ndax xam nañ ne kat doomu jaara bi du moroom. Bis boobu sax di ñaari ràkk yi di le 5 septembre 1895, màggal gi mi ngi bàyyikoo ci magi géwël yi wala mi ngi bàyyikoo ci lii di géwël yi Ndar yi, ndax dafa am bis ñu toog di waxtaan ba mu yàgg ñu ne: waaw, ñun fii ci Ndar mënuñu fee def dara waay. Ca jotaay boobu kenn ku ne ca mag ñooñu wala ci géwël yooyu indi nga daal sa xalaat, ñii xalaat làmbu, ñii xalaat tànn béer, kenn ku nekk daal sa xalaat ba nga indi woon. Ku ñuy wax ma paali seen, ab artiste peintre la woon, moo ne: waaw, bis bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñëwee woon ci Ndar gi julli fi ñaari ràkka yi, lan Moo tee ñun ñii ñu jàpp bis boobu di ko fàttaliku? Ña fa nekkoon ñépp ne ko waaw, lool de moom rafet na lool, moonte bis boobu sax màggal ko de moo gën a wóor. Ñu jàpp bis boobu nag ndax juboo nañ ci wàllu kàddu. Ku ñuy wax Sëriñ Abdu Xaadir Cuun, mu am bis nag ñuy def réunion. Ci diggante bi nag gis na fi Madické Wàdd. Kii di Madické Wàdd nag, képp kuy ndar ndar xam nga ko, ndax bañkat la woon. Kii di président de la République bi fi nekkoon di Léopold Sédar Senghor xamoon na ko ba juboo wuñ woon. Sëriñ Abdu Xaadir Cuun mi di ko wax ni: Madické, ñun kat bu ñu sañoon nag suñu xew wii ñu taxawal wala suñu xew wii ñuy waaj a taxawal, yow yaay ñëw jiiteel ñu ko, ndax kat lii di organiser mbooloo xam nga ko. Madické Wàdd nangu woon na, waaye dafa tegoon lii di ay condition, di leen xamal ne ba ñu ma de, waaye nag yëf yi da ngeen may bàyyeeg lépp nag ma yore ko ngir doxal ko. Ñu ne ko waaw, ànd nañ ci. Kon kii di Madické Wàdd, ginnaaw xalaatu géwël yi nag, ñoom ñooy ñi ko njëkk a organiser ci atum 1976. Booba itim amul woon bis fixe, ndax màggal giñ ci njëkk a màggal, màggal nañ ko ci mois de juin, ga ca topp màggal nañ ko ci septembre, màggal nañ ko itim ci lii di juillet. Waaye li amoon solo ba am solo rek mooy saa su ne lii di ñaari rakka yi moom ñi ngi koy màggal, ak nag manière biñ ko doon defe ñoom. Fi jumaa ji gën a mag ci Ndar nekk, foofu lañ daa amale lii di xew wa. Ginnaaw nag bu seeni yëngu-yëngu jeexee, ñu dem ca bayaa jullee fa lii di tàkkusaan, waaye musta nekk ñaari rakka. Boole ko nag jëf yi di def at mu jot nag muy ëpp doole, ndax demoon na kat ba mujj gi magi Ndar yépp nag bokk nañ ci, xam nañ ne lii kat ku ko jàpp mu jëm fenn. Waaye kii di gouverneur bi nekkoon Ndar jamono jooju àndul woon nag ci manifestation bi, ndax kat Madické Wade mi ci nekk juboo wut ak président de la République Léopold Senghor bi fi nekk, ndax kat Senghor sax génne woon na ko lii di dëkk bi la réew mi. Kon kat bu nekkee ci dara ak lu mu lislaamee lislaamee, ñaaw njort dana taxaw. Ba ci am na at moo xam ne nii ci wàllu manifestation, gouverneur yebaloon na lii di béret rouge yi ngir nag ñu kar gaayoo yi doon amal ñaari rakka yi, ba daanaka sax lii di pënd bi takkarnaase woon na keroog lool ci Ndar géej. Booba nag lii di 5 septembre bi màggaluñ ko ci bis boobu, ndax newoon naa leen màggal gi màggal nañ ko ci weer wu ne. Keroog bi ñu ñëwee ba ci wetu pont Faidherbe bu la takk der yi kar leen foofu. Làmbaay nag naroon a dekkiwaat, waaye suñu boroom ak lu mu nar, Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ak lépp luñ koy wooteel te muy dëgg mu taxaw. Bisub keroog xiinu ngelaw wu metti la suñ boroom def ngir ate ba takk der yi ak ñi doon def wàllu manifestation bi kenn xamutut foo nekk, ndax yaa ngi bëgg a rawale sa bopp. Ginnaaw xiinu ngelaw woowu nag la suñ boroom indi ndox mu baree bare ngir wàcce ko ci Ndar géej. Ngelaw loolu ak taw boobu am keroog ca Ndar nag moo seral ñaari camp yi. Yàlla gën a wane ne mooy buur, Seexul Xaddiim gën a wane ne lu ko waaye di woo te muy dëgg mu wuy si la. Mer wi takk der yi meroon sedd na. Manifestation yi itim toroxal gi leen takk der yi naroon a toroxal mujj nañ ko ba. Ca lañ xamee ne nag lii kat Seexul Xaddiim mi ngi leen ciy poussé. Ñu sol seenu dàll ca déwén sa, ñu wax ko ku baax ki Seex Abdul Ahad Mbakke. Boobu Sëriñ Moodu Maamun Ñang mi secrétaire am ma nga fa. Ñu wax ko ne ñaari ràkk yi daal at mu jot dañuy laaj si ndigal. Ren jiitim dañoo ñëwoon doon laaj si lii di ndigal. Sëriñ Moodu Maamun Ñang mi secrétaire Cheikh Abdul Ahad Mbakke moo tontu di leen xamal ne ban bis ngeen koy màggal. Ñu ne ko daal heure buñ ko jekkoo rek ci vacances yi amal ko. Mu ne leen te ngeen koo def ci bis bi ko boroom defoon, muy 5 fan ci mois de septembre. Sëñ Abdul Ahad na tekk ba nëga ni tontuwul. Sëriñ Moodu Maamun Ñang gën leen koo leeralal. Ñuy dem, Cheikh Abdul Ahad Mbakke ñaanal leen. Boobaak léegi nag le 5 septembre bu ne ñu ko cay màggal. Ca at mooma itim nag lañ ko tàmbalee tuddee lii di ay doomu aadama, muy ci atum 1980. Mujj gi nag kii di Cheikh Mourtada Mbàkke nekkoon caatum Xaadim Rasuul daana def at mu jot mu fekke si ko, ba lii di jullik tàkkusaan gi sax moo ko daa jiite. Bi mu fi bàyyeekoog léegi nag, taawam ba Sëriñ Maam Moor Mbàkke ibnu Cheikh Mourtada Mbàkke moo koy taxawu, ndax xam nañ ne kat Xaadim moo fa julli woon, te bépp doomu Seexul Xaadim bu fekke lii di ñaar ràkka yi itim ànd nga ca. Kon nag Ndar yorog màggalam. Ñaari ràkka yi nag nii la tëdde. Ci atum 1976 biñ ko njëkkee màggal, tuddewuñ ko kenn. Ci atum 1977 itim tuddewuñ ko kenn. Ci atum 1978 tuddewuñ ko kenn moom itim. Ci atum 1979 itim tuddewuñ ko kenn. Ci atum 1980 nag lañ ko tàmbalee tudde nag njabootuk Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim gi. Ki njëkk a tudde ñaari ràkkay Ndar yi Mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul ci 1980. Ci atum 1981 ñu tudde ko ñaareelu doomu Seexul Xaddim ba ka toogoon ñaareelu xalifa Xaadim Rasuul di Cheikh Mouhamadul Faadal Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul. Ci atum 1982 ñu tudde ko rakku Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ba, Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru. Ci atum 1983 lañ ko tudde jàmbaaru Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ba di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Ci atum 1984 lañ ko tudde Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul, boroom Daarul Minnam. Ci atum 1985 lañ ko tudde rakku Cheikhul Xadim ba, boroom dërëm ak ngërëm, di Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom Daaru Salaam. Ci atum 1986 lañ ko tudde caatub Maam Moor Anta Salima, Cheikh Masamba Mbàkke caat ma. Ci atum 1987 lañ ko tudde sëtub Seexul Xadim ba, Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Ci atum 1988 lañ ko tudde taawub Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ba Ndaamal Daaru, di Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke ibnu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke. Ci atum 1989 lañ ko tudde rakku Cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke ba, Cheikh Mouhamadou Lamin Baara Mbàkke boroom Guy Mbind ibnu Xaadimu Rasuul. Ci atum 1990, at moomu nag dañ koo bër, tudde wuñ ko kenn. Ci atum 1991 lañ ko tudde ñetteelu xalifa Xaadimu Rasuul ba di Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul. Ci atum 1992 lañ ko tudde doomu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ba, ñu koy wax Sëriñ Usmaan Mbàkke Noreyni. Ci atum 1993 lañ ko tudde jàmbaari Cheikh Mamadul Mustapha ba, Sëriñ Masuran Suran. Ci atum 1994 lañ ko tudde nijaayu Sëriñ Soyebu Cheikh Abdoulahad Mbàkke ak Sëriñ Tuuba Cheikh Saliwu Mbàkke, Sëriñ Hamsatu Jaxate. Ci atum 1995 lañ ko tudde ñeenteelu xalifa Xaadim Rasuul di Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke borom Baxdaat. Ci atum 1996 lañ ko tudde jàngalekatub Seexul Xaddim ba, doomu Seexul Xaddim ba, Sëriñ Soye bu Mbàkke borom Madiyana. Ci atum 1997 lañ ko tuddee ki ëpp li mu jàngal ci njabootu ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim, di boroom Daaru Xalimul Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam, di Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Ci atum 1998 lañ ko tuddee ka demaloon Seexul Xaddim Gabon, ka eggale ji woon liggéeyub Seexul Xaddim ba, doomu Seexul Xaddim ba di Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul. Ci atum 1999 lañ ko tuddee boroom Njenne ak Lagan, taalibeb Xaadimu Rasuul ba, Cheikh Issa Jenn. Ci at mi nag di l'an 2000 lañ ko tuddee boroom dër bi di Cheikh Abdullahi Mbàkke. Ci at mu ñuy wax l'an 2001 lañ ko tuddee boroom Gede, ka taxawu woon Seexul Xaddim ginnaaw bu mu fi bàyyi koo, ci Seexul Xaddim daa yónni ci mag ñi buñ fi masaa bàyyi koo, di Sëriñ Mbàkke Buso. Ci at mi di l'an 2002 lañ ko tuddee baykatub Seexul Xaddim ba, boroom déndéy ak xabaan, di Cheikh Ahmadu Ndumbe Mbàkke. Ci at mi di l'an 2003 lañ ko tuddee ka Seexul Xaddim waxoon Sëriñ Njaase Siise ne ko demal mu teral lii di Alxuraanul Karim, di boroom Daaru Saam, di Cheikh Masamba Jóob Saam. Ci at mi di l'an 2004 lañ ko tudde Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke ibnu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke boroom Daaru Marnaan. Ci at mi di l'an 2005 lañ ko tudde caatum Xaadim Rasool ma ci góor ki yàkkali yoonu murit ci réew mi di Europe ak Amérique ak Asie, di Cheikh Murtada Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul. Ci at mi di l'an 2006 lañ ko tuddee doomu Seexul Xaadim ba, Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul, baayu aji Maam Busa Mbàkke. At ma ca topp di l'an 2007 lañ ko tuddee Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke mi njëkk a wuutu boroom dërëm ak ngërëm, di Maam Cheikh Anta Mbàkke. At ma ca topp di l'an 2008 lañ ko tuddee boroom xayra, di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke mi ko njëkk a wuutu, ñu gën koo xam ci Sëriñ Moodu Busa Jeng. Ci l'an 2009 lañ ko tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, ki yàkkali Poroxaan. Ki njëkk a wuutu waajuram wa di Sëriñ Basiiru, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mustapha Bachir. At ma ca topp di l'an 2010 lañ ko tudde borom Tayif ak Bayla, borom noppi ak joxe, Sëriñ Mohammed Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. At ma ca topp di l'an 2011 lañ ko tuddee borom jamono, borom ndokkaa ak njurul, borom Tuubaa njaareem ak jannatul maxwa, juróomeelu xalifa Xaadim Rasuul ba di Sëriñ Tuuba Seex Saalihu Mbàkke. At ma ca topp di l'an 2012 lañ ko tuddee sët bi njëkk a wuutu maamam, ñaareelu xalifa Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, kañu duppee waajuram wa di Cheikh Mouhamadou Lamin Baara Mbàkke, Elaaji Baara Mbàkke Faliilu borom aliya. At ma ca topp di l'an 2013 lañ ko tuddee doomu maam Cheikh Anta Mbàkke ba kañu tudde Xaadim Rasuul, te maam Ceerno Ibrahima Faate waxoon ne nañ ko koy woowe, muy Cheikh Ibrahima Ndar. Waaye bu leen fàtte ne nag Seexul Xaddim lañu tufli ci noppam, waaye maam Ceerno moo sàkku woon ci njaboot gi ñu di ko wooye Ibrahima, waaye moom Seexul Xaddim lañ ko tudde. Nekkoon na itim ñetteelu xalifa maam Cheikh Anta Mbàkke, boroom dërëm ak ngërëm, di waajuram, ci atum 1975 ba ci le 4 septembre 1987. Ba ci ren jii nag lañ ko tudde ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ba, boroom gis-gis bu sori ba, ka wuutu woon Sëriñ Mouhamadou Alxafis Mbàkke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Moodu Baara, di Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke boroom guy mbind. Kon lii mooy ñi jot a jaar ci ñaari rakkay Ndar yi teñ tudde leen ko. At mu jot itam njaboot gi wala commission bi séq lii di ñaari rakkay Ndar yi danañ xool kenn kuñ ko tuddee ngir sargaal seen maam ja wala seen waajur wa Xaadim Rasuul wala kañu yaakaaroon, ngir xam ne le 5 septembre 1895 moo julli woon ci bureau gouverneur. Kon waa commission ñaari ràkka yi, yàlla na leen Yàlla fay te taxawu leen ci darajay ki ñu tudde màggal gi ak ci darajay màggal gi ñuy def, ndax Xaadim kat yayoo na ko.